Bi actuellement nag, donc Abdou looloo ko dal. Mais comme li ma ko daan wax, parce que man ak moom dañ daan bokk plateau lu bari souvent. Dama ko daan wax chaque jour rek, li ko dal yépp lenn kese moo ko yóbbee. Mooy di jaay ne man maa mën a wax. Di jaay ne lu gaa yi ragal a wax maa koy wax. Di jaay ne lu ñëpp, maanaam lu kenn sëñte wax jëmale ci Ousmane Sonko wala jëmale ci keneen, man bu ngeen ma joxee ma wax ko. Dem na sax ba àgg ci ay waxam ne man ku ma fay ma saagal la Ousmane Sonko. Loolu moom ñëpp dégg nañ ne moom moo ko wax. Xam nga loolu nag, bu ko nit dee wax, da ngay toll benn moment, liñ naan wax bu bëree rek génn sarax, mooy da ngay toll benn moment daanaka da ngay dem ba da ngay am confiance ci sa bopp. Da ngay dem ba wax rek. Da ngay wax rek. Lu nit ñi ragal a wax lu nekk, donc yow nga wax ko. Wane ne man faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen, nangam ak nangam. Ba pare aussi tamit ñi nga àndal, au lieu que ñu wax la dëgg, wax la ne la ah diw kat, kàddu yi ngay yëkkati nii mën nga si am problème. Duñ la ko wax. Maanaam wax ju ñaaw ji ngay jël ji ngay wax, moom la ñuy jël ñu koy partagé waat si internet bi. Donc naan diw mooy guerrier, mooy jàmbaar, mooy nangam ak nangam. Toujours loolu la ñuy wax. Maanaam ñi nga xam ne yow da nga jàpp ne ñii say xarit lañ, ñu waroon taxaw di la yedd boo waxee wax ju ñaaw, ñooñ ñooy taxaw. Donc di la bàkkoo, di la encouragé, di la wax ne la fi nga teg sa tànk foofu la, di la wax ne la yow yaa sonal régime bi, parce que demoon nañ ba benn moment ñu ne Abdou Nguer rek moom moo sonal régime bi fi nekk. Man nag gisuma ban dayoo la am si par rapport ak waxam ak yu demee noonu ba war a mën a solal régime boo xamante ni nii donc mi ngi en place. Mais loolu lépp rek, donc li muy wanewaat lenn kese la. Te xëy na duwaaye am na sànq wax ju wax mu nekk lu am solo, mooy ñi nekk opposition comme ñi nekk au pouvoir. Mooy tey ñi nga xam dañu nekk, dañu ne dañuy xaar, dañuy xeexal parti au pouvoir bi fi nekk. Dañuy fexe ba dañuy sàmm, maanaam ñu respecté ñi nga xam ñoom ñooy kilifa yi fi nekk. Nañu bañ di topp gars yi parfois si yenn wax yoo xam ne ñu ngi koy wax. Mooy bul taxawee ne ku saaga sama kilifa ma saaga la, ku ko xas ma xas la. Parce que bu fekkee ni dafa saaga sa kilifa, nga taxaw nga saaga ko, bu ñu jàpp yéen ñaar ñëpp la ñu boole jàpp. Daan ni ñuy teg seen kaw, yéen ñaar ñëpp la ñu boole teg ko seen kaw. Donc te loolu aussi tamit donc dafa nekk loo xam ne yéene wuñ ko kenn. Kon donc Abdou Nguer, en tout cas wax dëgg Yàlla, man de dama koy ñaanal Yàlla. En tant que jullit ak jullit, en tant que mbokk sénégalais, en tant que citoyen, dama koy ñaanal mu génn ci xat-xat yi nga xamante ni dugg na ci. Mais nag bis bu ci génnee, mu xoolaat taxawaayam, xoolaat boppam, xoolaat li muy wax, xoolaat comportement bi nga xamante da koy am ci li nga xam ne moom mooy ci média yi. Bàyyi xel aussi tamit question yi nga xam ne, parce que gis nga fii journaliste yu bëree bëree bëri, xam nga lan moo leen yitteel, lan moo leen ñor? Moo yàkkamti na nit wax wax ju rëy wala nit saaga ba ñu tiitee ko ne des graves révélations, waaye li diw wax, diw nee na nangam ak nangam. Parce que toujours ñoom li ñu xool mooy naka la ñu fexe ba jaay li nga xam ne moom mooy seen ay indi. Comprendre nga loolu nag, pour man bu fekkee da nga si nekk, il faut nga xoolaat sa comportement. Mais donc di jaay ne man donc dama ñàkk teggin, wala di jaay ne man donc dama réew, parce que fii loo réew réew am na ñu la gën a réew, loo yaru yaru aussi tamit am na ñu la gën a yaru, loo bëri bëri xam-xam am na ñu la ko ëppale fuuf, toog seen ruq di la seetaan, li ngay wax ñu gën la koo xam fuuf, ba pare toog di la bàyyi nopp. Donc kon ñooñu noonu, liñ naan cette majorité silencieuse boobu noonu, c'est important aussi parfois booy wax nga bàyyi leen xel. Donc moo tax affaire Abdou Nguer boo gisee mu compliqué, parce que li mu wax a bëri na, li mu wax a bëri, ñi mu waxal aussi bëri.
Amoon démb ak barki démb.
Li mu wax bëri na ci espace public bi, ñi mu wax.